Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéey ak konam. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñu ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi salaatan tuslihu biha al axlaaq wa tamhu biha al mashaq wa tajcaluha zuxran yowma talaq. Salaatu bi lañ fas yéene ànd ak yéen, te mooy yow buur bi, yow Yàlla bi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal. Te boo ne allahuma, day mel ne asmaullahi alxusna yëpp seen maana dugg na ci biir. Yàlla nga julli, jullik sunu borom nag mooy tàgg yonent bi ci almalal ala. Wasallim mooy Yàlla nga ko dolli wóolu. Wazid, Yàlla nga ko dolli yiw ak ngëneel ak leer. Barik, Yàlla nga barkeel ci moom. Ci kan? Sunu sang Muhammad bi nga xam ne mooy xaatimul anbiya ak ki ñu ñoom nag. Julli goo xam nag talaatan tuslihu biha al axlaaq. Yàlla ñu ngi lay ñaan salaatu gi ñuy julli ci Yonent bi na nekk sabab ci yar sunu bakkan, na nekk sabab ci rafetal sunuy jikko, na nekk sabab ci yéwénal sunuy jikko. Te xam ngeen ne bëgg yonent bi ak di ko roy day taxa dem ci tedd ngay jikko yi. Te xam ngeen ne julli ci yonent bi lu bari day taxa bëgg yonent bi, day taxa dolli ko ak cofeel ci yonent bi. Waaye wa tamxu bi hal masaax, na nga def salaatu gii ñuy julli ci moom ci siixa bi mu nekk sabab ci faruk coona ak metiti yaram yeeg metitu bakkan yi. Te xam ngeen ne julli ci yonent bi min asbaabi tafrijil kurub, dafa bokk ci sabab yi tax Yàlla wuññu njàqare. Kon julli gii na far mboolem coono yépp, mboolem naqar yépp. Wa taj'aluha zuxran yawma talaax. Yawma talaax mooy bis penc ba. Na nga def julli gii ñuy julli ci yonent bi mu nekk ndaxañteef yawmal xiyaam, bis ba jaam yi di la jeeg seen borom. Zuxru ndaxañteef nag mooy li ñuy denc ngir di ko jariñoo ëllëg. Kon na nga def julli gii ñuy julli ci yonent bi ci sala ci siixa bii mu nekk ndàmb trésor ñeel ñu bis penc ba. Kon siixa bi gis ngeen ni kon siixa bu am njariñ la, ndax yaa ngi julli ci yonent bi, waaye di sàkku ñu yéwénal sa jikko, di sàkku ñu dindi say coona. Yomal xiyaam ngay sàkku julli gi nekk jëf ju ñu nangu ju lay tinu, nekk sa ndaxañceef. Kon gis nga salaatan tuslihu biha al axlaaq mi ngi noonu, ndax julli ci yonent bi dafay nooyal xol, julli ci yonent bi dafay dundal xol ci cofeel, julli ci yonent bi wasiila bi gën a màggala ngir roy yonent bi. Te ko roy yonent bi am tedd ngay jikko yi, ndax moom kat moo gënoon a tedd jikko ba sunu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Képp ko julli ci yonent bi di setantal siiraam, da nga jaar ca tànkam yooyu, da nga yor jikkoy lawet, dëggu, maandu, yërmaane ak mboolem tedd ngay jikko yëpp. Kon siixa bi képp ko bëgg a defar sa jikko, képp ko bëgg a am makarimul axlaaq, na nga jàpp ci siixa bi. Boo ci jàppee rek Yàlla yéwénal sa biir, yéwénal sa biti, jox la tedd ngay jikko yi. Waaye nag day far ay coona, moo xam jasadiya la aw nafsiya la wala ruuxiya la, coono yoo xam ne ci yaram la wala ci bakkan la wala ci ruux la. Léeg-léeg nga dégg naan sama yaram dafa diis gann, sama yaram dafa nangam, fan yi daal du ma nelaw guddi, damay xalaat rek. Loolu yëpp ko bëgg say coono dañ, say jafe-jafe dañ, na ngay julli ci yonent bi ci siixa bi. Xam ngeen ne julli ci yonent bi rek bu mën a doon day wuñu njàqare, day dindi stress. Waaye nag rawatina siixa bi nga xam ne moom day dindi, day far coono. Kon dafay julli ci yonent bi, siixa bi day tax a am mbégte, day tax a am raaxatul xalb.
Waaye nag wa taj'aluha zuxran yawmal qiyaam yawma talaaq. Kon na nga def bis julli gi siixa bii mu nekk ndaxañteef bis ba nga xam ne ci laay dajeek suñu borom, mooy yawma talaaq, mooy bis penc ba, bis ba ñuy gaaral jëf ya. Te xam ngeen ne julli ci Yonent bi dafa bokk ci yi nga xam ne ëllëg dafa bokk ci li gën a mën a diisal balance. Kon julli gi ndaxañteef la yawmal qiyaam. Kon képp ko bëgg sa jikko defaru, say coono far, nga bëgg am loo fekk yawmal qiyaam mu feesal say balance, nga bokk ci jigéen a jëkk yont bi, suñ yont bi ràmm la tinu la, ku bëgg loolee na sax ci siixa bii. Kum neex mën nga koy def 11 suba ngoon, wala 11 saa yoo jullee, wala nga di ko def 33 suba ngoon, wala 66 saa yoo jullee, wala 92, wala 313 ba 500 ba 1000 junni tolloog xani, wala 1111, wala lim boo man 5995. Lim yëpp bu ci waay jàpp, njariñ yii ñu wax ci salaatu gi dana ko am. Jikkoom dana baax, dana rafet, dana yor tedd ngay jikko yi, danañ far ay coonaam, waaye dana nekk ndaxañteef boo xam ne yomal xiyaam dana ko fekk. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.